Mooy da ko war a jubbanti ba pare.
Bala ñoo appliquer ci kaw kii.
Kon Aliou Sall, jubbantil sa code bi ba pare, def ci liñ ci war a def, génn ci loi bi dooleel ngóor jigéen ca article 18 ba, dindi ko ca ba mu set.
Protéger ay
Ak yooyu ñu protéger, ñëw taxawee fii ñuy taxaw di wax waxaat leneen. Sinon jaratul woon, parce que nag waroo tànn njiit lu mel ni Seydina Mohamed te pare woo nekk Aboubacar wala nga nekk Ousmane wala Aliou. Essayé Aliou, nu mu tudd, Aliou Sall.
Aliou Sall.
Essayé nekk Aliou Seydina Aliou ci Seydina Mohamed borom dunqaaf du Ousmane Sonko neen yonent bi lay roy, royal Seydina Aliou, jub jubal jubal.
Turandoo. Léegi Abdou nga kii, xoolal rek Abdou Ablaye, ci lu jëm ci li nga xam ne mooy Saa Wolof junj na ko ci biir ay waxam, mooy presse bi li ci bari li ñu dal nii daan na fi am ci ni mu junjee yenn yàqu-yàqu yi. Te pourtant dafa am ñu toogoon ne pat di noppiwaale ko. Maïmouna Ndour Faye sànq wax na ko ci point de presse am, nee na am na fi yenn média yoo xam ne, groupe de presse yoo xam ne nguur gi fi nekkoon ñoo daan fay seeni salaire.
Waaw, xam nga Maïmouna Ndour Faye, lépp looy wax lu nekk, Macky Sall nekkatu fi ba ñuy porte plainte kenn. Ñun yowatuñu état, comme neex nga accusé ñu. Man comme neex nga accusé ñu, man loolu moom garaawul tuma quoi, garaawul ma. Xam naan daal Macky Sall mi doon jiite réew mi ak ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñi fi nekkoon, ñu amoon yërmande ci Sénégalais yi lañ. Ousmane Sonko ak Diomaye mii nu fal, journalistes yi leen doon jàppale bari na ci ay journalistes yoo xam ne dañ leen doon jàppale à 100%, yaakaar ne ñoom bu ñëwee seen jàmm ak salaam ñoo ciy nekk. Waaye bi ñu egsee ci pouvoir beeg léegi, jàpp nañ lii ñu def na contre-feu la, contre-feu la. Situation réew mi fi mu toll ak jafe-jafe yi Sénégal toll ak situation économie réew mi fi mu toll ak lendemain Sénégal ni mu lëndëmee ak projet yi Assemblée nationale bi ni mu déroulé, loolu lañ def contre-feu. Université yi di tàkk. Par exemple tey maa ngi seetaan seen ministère de l'éducation bi, ñu ne ñoom chaque année ñu ngi fay presque 82 milliards par an, di dugal 27 7 milliards par mois si bourse étudiants yi ak bourse étrangers yi. Réew mu am problème liquidité, université yi di tàkk, Sénégal gépp nësax, ñu falu 7 mois ba jëm seen huitième mois, Ousmane Sonko génn sa ngéem ne réew mi lendemain yi xamu fu mu jëm. Xam na ne bu duggul ci presse bi attaqué leen, médias yi di dox, plateau yëpp déroulé normal, arrangé wu leen, parce que dañoo jëlee Sénégal ci lëndëm yóbbu ko ci guddi gu gën a lëndëm. Un président incompétent, premier ministre incompétent, président assemblée nationale incompétent, réew mu dellu ginnaaw, ministre bu mel nii rek lañ mën a am. Xam nañ ne nag lendemain yi Sénégal nekk mu nekk lendemain yu lëndëm.
El Malick portugul bay pëtëb.
La lëndëm El Malick.
Waaw.
Waaye bu ma wax looy wax El Malick Ndiaye, waaye nañ ñaan Yàlla rek assemblée, oto assemblée yi bañ a accidenté.
Danañ ci ñëw.
Chauffeur assemblée yi moom nañ def loolu nag. Damay wax ne ñoom contre-feu la ñuy def. Saa su Sénégal nekkee ci jafe-jafe rek, danañ gën def benn contre-feu boo xam ne fi ñu ko war a waxee ñun not ñooñu ba duñu wax. Gis nga bu presse bi nekkoon melul ni mel nii ñu dem, mais Sénégal pays la boo xam ne seen doole mën ngaa wax ne troisième force bi ou deuxième force bi presse su Sénégal la, parce que réew la moo xam ne réew muy wax la, réew muy wax ci xam-xam la, réew moo xam ne mënoo leen a nëbbu dara, réew moo xam ne ay njàccaa ñoo fi nekk, ay boromi bopp. Dafa am sama benn kilifa bu nekk Europe, nee na dafa nekk ci benn société tubaab, mu ne ko su ma woon am 2000 africains, su ma amee 100 sénégalais mën naa cee yem. Nee na sénégalais bi boo ko tëjalee bouton bi tey, ñëw wan ko ni ñuy tëjee bouton bi, nee na bu subaa boo ñëwee doog ko wan, te mën naa tëjee bouton bi nu gën a gaaw nu nga ko doon tëjee. Mooy maanaam Yàlla may nañu expérience ak xam-xam boo xam ne may na ko doomu sénégalais, parce que Sénégal du réew mu ñàkk xam-xam. Boo demee ci suñu lépp, jàpp nga ne ay boroomi xam-xam am nañ ci biir réewu Sénégal, parce que Sénégal fi mu toll ak fi dayoom toll, xam nañ ay doom yu am xam-xam ñoo fi nekk. Mais dama ne ñoom bundu xataal nañ secteur bâtiment, bundu xataal secteur presse tuuti, bàyyiwaat. Tey jii contre-feu lañ defaat rek. Bu seen situation soppeeku woon, doo fi dégg ñu tudd kenn. Réew nag bu nekkee ci nësax, percepteur ministre boo demee ca fa trésor public dara newatu fa. Réew mi benn dépense boo xam ne mën nañ ko engagé assuré ko amul. Salaire yi sax mënuñu ko assuré. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bu ko yor bu nekk tëlee, premier ministre bi génn ci kanam réew mi yëpp sa ngéem, presse bu normal bu am jàmm ci sa réew du la arrangé. Moo tax na ñu def contre-feu ne ministre bi kat jafe-jafe yi réew mi nekk, génnal nga attaqué ji presse bi. Bu ko defee ñoom seen bopp ñu tal ko. Fi ne nii coowal presse bi da ngay dégg semaine bi yëpp, mën nga fee teg coowal presse bi, coowal presse bi, coowal presse bi, coowal presse bi, maanaam actualité réewu Sénégal nit ñi bàyyi ko. Mais gis na coowal presse bi fee lañ koy lem teg, te actualité réew mi fi mu toll ci situation yi nësax ci réew mi ak jafe-jafe yi Sénégal yi nekk, ñu continuer di ci wax. Sénégalais ci guddi yi lëndëm la nekk ba léegi. Ñoom définir guñ benn feuille de route boo xam ne fa la ñuy teg bu jëmale Sénégal ci kanam. Waxee kese rek lañ fi teg. Ba ñuy opposé wu dañuy wax, bi ñu faloo dañuy wax. Kii man moom laa gën a bokkal ministre bi ci gouvernement bi, parce que Guy Mbaye Sall la dëkk, suñu chef de village du dëkk, yaayam Guy Mbaye Sall la dëkk, te sama rok papa la. Defe naa moom laa gën a jege ci gouvernement bi. Keneen ki mooy directeur général ARTP, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ fa la juddoo. Passade Thiam bi nekk suñu président délégué de suñu président association quartier, bokkoon ko ak ñoom sama ñoom papa, ma nekk fa ci association boobu. Maintenant ñu bokk di ko dérouler, mooy papaam, ñoo bokk benn quartier bu ñu dëkk. Kon jàpp naa ne ñaar ñooñu laa gën a jege ci xam leen nii ci ne ci ñu ngi ci biir gouvernement Pastef. Ministre bi tey bu doon mbokk la, dama koy défendre.
Parce que Guy Mbaye Sall dëkk, nijaayam mooy suñu chef de village dëkk, te sama doomi bàyyi papa la. Kon jàpp naa ne bu doon jege ci deret, moom laa gën a jege ci deret. Mais gis nga, nañu fexe Sénégal am jàmm. Coow li dafa doy. Falu nga assemblée, am nga majorité, li nga bëggoon yëpp Sénégalais yi defal nañ la, jublul ci liggéey ba ci kanam. Situation Sénégal yi, yoon yi fi nekk ak projet yi, nga wuti ji xaalis ñëw yeggali ko, continuer, ñu xam fan nga jëm.
D'accord.
Waaye jóg taxawal secteur bâtiment, fu ñu jóg rek nga dal ci leneen. Tey ji nga jóge ci Assemblée nationale installé la, lendemain nga dem ci presse bi, ñu toogaat fi weer di wax presse bi kii dem na fee, coow li ne fii, coow. Sénégal kañ lay jóge ci coow? Yow bi ngay opposé wu ci coow rek nga nekkoon. Tey fi 2 ans yoo xam ne li Abdou Nguer di wax naan Covid 19 ak Ousmane Sonko ñoo tardé Sénégal, ba tey nga faluwaat toog fi pendant 8 mois di tardé réew mi, jógewaat fi ci élection, nga xam ne li nga woon njëkk a teg ci table presse bi, foo jëm ak Sénégal. Mais ba tey xamuñu fan lañ jëm ak Sénégal. Waaw, mukk, amuñu fenn fu ñu jëm ak Sénégal, benn plan de développement bu ñu définir boo xam ne sukkandiku. Xam nga, toog na toog di wax yomb na, waaye ban xaalis nga koy defee? Ku mënta régler problème universitaire yi, mënoo régler problème mu presse bi. Nag dinaa ñëw ci loo xam ne nag bu sama nit kuñ bokkal chronique di chronique ñëwee tey fii ci télé bi, am fi problème ba am fi jafe-jafe, génn ñu di ko wax ci média bi, kër gii ñu ko doon waxee, génn naa fi def fi émission, génn ñu def ma ay menaces de mort, ma ñëwaat fi wax si di sama.
Daa am ku la def la Menace de mort fii.
Frère. Frère Abdou Nguer. Non, man fii génn naa fi ñu dama ne génn naa fi ñu def menace de mort laa wax.
Dañ laa woo wala?
Dañ ma de saa bu ma bi nga da ngay bàyyi saa, da ngay bàyyi ba mu wax.
Déet, non, da ngay wax kay lim doon. Non, dañ lay laaj nan lañ la defee.
Dama ne solidarité dafa am.
Waaw, non, damay laajte.
Dama ne génn naa fi ñu def ma menace de mort.
Est-ce que bi nga génnee ci mbedd mi.
Sama ginnaaw am na site yu may defee émission.
Waaw.
Ñoom jël nañ sax dossier bi, traité ko sama ginnaaw te fekk ma ko am solidarité ak man, te solidarité boobu gisuma ko fii. Abdou Nguer tey, déglu ma rek, déglu ma.
Non, yow keroog ñu def ci émission.
Waaw, man maa ko fi indi, su ma ko fi indiwul doo leen ci wax.
Déedéet, non, kii moo la ci laaj.
Su ma ko fi indiwul, maa ko wax balaa maa ñëw.
Non, Ablaye, Ablaye, Ablaye,
Da nga may bàyyi ba ma eggale rek, bàyyi ba ma eggale, bàyyi ba ma eggale. Abdou Nguer, waaw, déglu ma rek.
Man sama laa yore.
Abdou Nguer, man ñëw naa Xam nga, dama la wax, Abdou Nguer fii lañ ko agressé, fii lañ ko agressé ci biir plateau bi, gaañ ko, te du yoon.
Da ngaa ñëw ma ne la sa cas danaa ko traité.
Gis nga, plateau boo ko amee di télévision, bu dee télé yi nekk ci àdduna bi te am doole ak fii Sénégal, demal, am na télé yoo xam ne dañu am videur. Bu ñuy def émission confrontation, comme nit ñi dañoo jébbalu ci Ousmane Sonko, télé bu ci nekk da ngay jël say vidéo teg ko fee, kuy déborder ci biir télé bi nga génne ko sànni ci bitti. Xam nga lu muy doon? Ku ñëw fii di def chronique, Abdou Nguer tey jii moom moo tane, moom moo waa ji da ko dafa gaañu, mais bu fekkoonte ne waa ji deretam génn na.
Abdou Nguer dañ koo gaañ.
Non, baal mu daaneel rek.
Waaw, baal ma bàyyi ma eggale.
Baal mu wax ba daaneel
Man dama ne bu doon Abdou Nguer dafa gaañu, waaw.
Damay laaj ndax dañ koo gaañ. Waaw, dañ koo gaañ.
Waaw.
Dañ koo gaañ.
Moom moo wax dañ ko gaañ.
Ah, moom moo wax dañ koo gaañ.
Waaw, dañ ko gaañ.
Waaw, kon nag da
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Xam nga lan mooy sama problème?
Moo wax, waaw.
Dama ne bërëbu liggéeyukaay télé du xeexukaay. Maanaam non, ki toog ci plateau moo toog ne moom du permettre rek kenn di wax Ousmane Sonko naka su dul noonu.
Fii xeex du
Ousmane Sonko mooy kenn ba du kenn wax naka su dul noonu. Moom dafa ñëw ne Amadou Ba jeeg la. Mu toog fii ne moom kenn fëgg taabal ji ne man kenn du wax Ousmane Sonko naka noonu. Ousmane Sonko mooy kan? Du kenn ci réew mi. Il est simple président du parti Pastef, di premier ministre du Sénégal. Pourquoi pas un militant de Pastef ne man du ma toog ci plateau? Yow da ngay dem ci plateau de débat, nga ne yow doon nangu kenn waxtaan ci Ousmane Sonko, kenn wax ci Ousmane Sonko. Mais pour la Ousmane Sonko mooy kan? Amadou Ba baayu jàmbur la, jur ay doom, am njaboot. Nga toog ci plateau di jàkkaarloog nit ne Amadou Ba jeeg la, te Amadou Ba nekkul ci plateau bi. Abdou Nguer di la répondre, nga toog di sa naan ko booleel Amadou Ba ak sa baay. Est-ce que c'est normal? Injustice bi ne ci réew mi la ñu war a jële ci biir réew mi. Bu fekkee télé wan télévision bu ci nekk di dem, man tey jii ku ma invité, dama naan la yónnee ma affiche, ma xam ban waa, parce que man dama dul subir li Abdou Nguer di subir, parce que su fekkoonte ne maa dajeeg moom, waaw, du noonu lay demee. Parce que man permettre ma benn Pastef fois qui que soit, sama liberté d'opinion laa am. Ousmane Sonko bu mu ne man de wax naa ko sax ba ma ñëwee fi plateau, dama ne daal Farba Ngom moom na ko teg fi ak président Macky Sall ak suñu parti. Saa yu génnee wax ci lu dëgg, bu ma génnee naan lu muy wax du dëgg, lu mu duut suñu parti dama koy dénne teg ko ci suuf. Waa Pastef bu fekkee dañu yaakaar nit ñi dañuy jébbalu ci Ousmane Sonko, kenn jébbalu ci Ousmane Sonko. Réew mi doon ko ci ndeyam, doon ko ci baayam. Li fekk muy nekk premier ministre du Sénégal, di diriger réew mi, nekk président Pastef, ni réew mi doxee daañu ci wax. Mais bu fekkee ay nit ñooy toog ci plateau daal ne man fëgg fii taabal ji ne Ousmane Sonko kenn du ko tudd, sama bakkan laaj teg parce que dem naa kaso ñetti yoon. Abdou Nguer di wax ma naan ko sa baay, sa baay, boole ko sa baay. Mais loolu kenn waru ko wax ci plateau bu ñu organisé. Baayu Abdou Nguer du moroom mu Jóob Tëyif ba mu koy wax di tudd baayam.
D'accord.
Ma dama ne loolu bu amee fii dama koy naxawlu parce que jaarul yoon. Ma ne ko jaarul yoon. Wax naa ko, dama ne ab télévision bu fekkee da nga fay invité nit, ka ngay invité da nga koy yar ay kàddoom. Da nga fi ñëw débat d'idées la, kenn ku ne ne defal say idée ba mu jeex nga continuer dem, parce que fii du xeexukaay.
D'accord.
Mais ñëw fii ci plateau di fëgg sa dënn naan man def naa ko fii benn waay passé bi mu génnee, Aline moo ko génnee plateau bi, kii moo ko génnee plateau bi Libaas. Est-ce que yoon la? Maanaam dañuy def plateau, bu ñu paree ñu xeex. Yow Ablaye Ndiaye, boo ñëw émission nga doon def te jàmm doo nga tax di tàggu sa njaboot, nit ñëw attaqué la, nga def légitime contre défense, jam ko mu faatu, nga dem tëdd ci biir kaso bi. Émission da koo jar?
D'accord.
Dama ne ku yor kuréelu liggéeykaay da ngay organiser fa nekk ko mu xam ne amoo débat d'idées, mënoo waxtaan, da ngaa bëgg Ousmane Sonko ci soxol bu kenn du ko tudd, demal tëdd sa kër.
Parce que Ousmane Sonko réewum Sénégal la yow di premier ministre du Sénégal, yor suñu réew, di fayee ko suñuy salaire, dawal suñu oto, yor suñu carburant. Ni muy doxalee suñu réew daañ ci wax. Réew mi donn ko ci ndeyam, donn ko ci baayam. Waa Pastef nag, bu dee ñoom moom réew mi, daañu ci xam dara.
D'accord. Léegi man bala maa jox Saa Wolof pour ñu am luñ la leeralal, boo seetaanee émission bi bu baax, ki toogoon doon diriger plateau bi, je crois que.
Non, bàyyil man ma kii, parce que man doon naa Non.
Yow da ngay far.
Waaw, yow
Da ngay far.
Voilà, man doon naa.